لغيرك لا نشكو
إله الورى أمرا
وما لنا إلا
إليك التجا دهرا.
Auzu billahi samil alim min asheytaan arrajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi waxdahu wasalaatu wasalaamu ala man laa nabiya baxdahu. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokk yéen ñi seetaan seen bi di Ndindy Actu, noo ngi am mbégte bu baax yi di leen nuyu ci jataay bi ngeen baaxoo nuyoo, muy jataay bi ñu wooyee jataayu xasida yi. Nu baaxoo di dem ci jànkati xasida yi, di seq ñoom ay jataay ngir di leeral doxin wa ak njàngin maag ya ca aju yëpp. Tey nag ñu am mbégte bu baax di leen nuyu fii ci marché Dobine bi, ci wetu jumaa yi wala jàkka yi sëñ maam Seex moom sëñ Fallu. Ñu fekk si tey jànkatu xasaayit bu mag buñ ràññee di sëñ Cheikh Badara Diop, di ko ñu miin ci njàngum xasida, rawate nag mu nekk fii ci biir réew mi ak ci bitim réew, ndax ma nga féete ba Italie di fa taxaw taxawaay bu am solo ci njàngum xasida. Kon tey moom lañ fekk si tey, ñuy jiital ci nuyu bi ak siyaar bi sëñ Muntaxa Mbàkke, di ko ñaanal mu yàgg fa loolu te ànd ko wér, waaye sëñ Abdou Fatah Mbàkke sëñ Fallu ñu koy siyaar bu baax. Kon sëñ Cheikh Badara, duñ guddal, la ñuy jox kàddu gi nga nuyoo, bu ko defee incha allah ñu daal ñëw ci waxtaan bi.
Salaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Salaamaaleykum mbokki jullit di mbokki taalibe yi, maa ngi nuyu mbooleem ñiy sifur site bi di Ndindy Actu, di jiital ci nuyoo ak ziar bi Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér, njabootu Sëñ Tuubaa gi yëpp, di nuyu Sëñ Abdul Fatah moom Cheikh Amadul Fadal, di ko ñaanal moom it mu yàgg fi ak kullu kuy seetaan Ndindy Actu ak murid yi, nuyu jullit ñëpp nag, di ñaan ci réew mi jàmm. Di nuyu Sëñ Abdou Fatah mi dem kontaan ak mbégte di ànd ak moom ci émission bi, di ñaan ñu tàmbalee ko ci bismillah rahmaani rahim, àggale ko ci alhamdulilah rabbil alamin, te loola kàddu gi ba ci kanam incha allah.
Waaw koy, jërëjëf sëñ Cheikh Badara Diop ci nuyoo boobu. Mu mel ne yow Yàlla dogal na yaa ngi yëngatu ci njàngum xasida, waaye nag nga koy defee foo xam ne du ci biir réew mi, donte léeg-léeg boo ñëwee ci réew mi yaa ngi am ay programme ci réew mi, nga féete Italie fële ci Europe di jàng xasida, ñu lay gis ci fu baree bari. Tey ñu bëgg woon a seq yow waxtaan ci lu aju ci loolu, ndax yomb na am moodu moodu mu ne Europe di jàng xasida, ndax baat boobu ndax yomb na rek, maanaam nekkin waak dundin waak loolu ndax yomb na ci yow?
Jërëjëf sëñ Abdou, moom de ni ma ko faral di waxee rek ci yeneen émission yi ma dalaloon fan yi weesu rek, muy volonté wu di jàng foofu xasaayit yombul moom, ndax fa nga nekk benn réewum jàmbur la. Ñaareel ba mooy boo fa demee itam danga faa dem ngir wuti woon wërsëgu àdduna wi, ngir boo ñëwee ci réew mi mën a def yi nga bëgg a def ak yëpp, ak dundal sa njaboot ak yëpp. Lu ëpp ci suñuy yëngu foofu mën naa ne weekend lay doon, muy samedi mbaab dimanche ci xaside yi. Li tàmbalee altine ba àjjuma dañ koy liggéey, su samedi beeg dimanche bi la ñuy volonté wu di génn, ndax bis yooyu bisu repos la, waaye daanaka sax duñ ko noppaloo, dañuy ne ci àll bi rek di liggéeyal sëriñ bi ci xaside yi. Kon nag mën naa wax ni yombul, faaw nga jaayante jël sa jot jaay ko sëriñ bi. Moo tax it waaye nag réccuwuñ ko benn yoon, ñi ngi ci ban fa nekkee ba suñ joon Yàlla tey jii ay at la, waaye mosuñoo yokkat benn yoon, ndax Sëñ Tuubaa liggéey bi mu koy liggéey moom it mosuta yokkat benn yoon. Kon liggéey boobu mu doon liggéeyal boroomam, ñun faaw ñu barkeelu ci, ñu ne ñu jaay sunu ndaw, jaay sunu jot, jaay sunu lépp Sëñ Tuubaa, waaye nag réccuwuñ ko benn yoon, ñu ngi ci sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Jërëjëf sëñ Cheikh Badara, loolu am na solo. Mu mel ne xam naa ni nga ko waxee itam bëgg nañu dikk nag ci maanaam dëgg nekkin wa dëgg-dëgg. Léeg-léeg ñu seen bis xasida yi ñu koy organiser, ñu la ciy seen, ndax dana yomb soo waree jàng nga seen équipe boo xam ne dana ñekk sa ginnaaw di la aw, ndax gis ne ñaar nga boole. Xam naa dañu dikk ci biir waxtaan bi sax, yaa ngi jàng njàngum rajo benn benn, waaye léegi itam ñu gis la ngay jàng njàngum aw. Ndax dana yomb sëñ Cheikh Badara bu waree jàng xasaayit foofa dana am équipe boo xam ne danañ ko mën a aw ci ni mu bëgg ñu awoo ko ci air yaag yëpp, ndax loolu yomb na fa?
Waaw, loolu de moom yombul, ndax ña ma fa nekk ñuy samay nawle jàngkat, Ñoom njàng mi ni jàng ñoom it fii lañ ko tarbiyoo. Am ñun fi daan àndal di ci di liggéeyal sëriñ bi ba Yàlla dogal ñu tase foofa xamante ci xasida yi. Suñu tasee événement yu mag yee mag yu ci mel ni màggalu Tuuba wala Kazu Rajab, baaxoo nañ bu ñu tasee nekk mbooloo nekk bu lim te kenn ku nekk xam ne am nga dégg ci njàng mi, ñu barkeelu yenn ci air yi nga xam ne mën nañ koo awonte. Loolu moom dana faral di am, waaye nag am ma sëñ Seex Badar mu formé ak équipe am foofu di ànd ak ñoom ci yëngu bi moom mën naa ni amu fa. Waaye ña fa nekk ay jànkati xasida la ni man, ñaare ñu tase ci ay bis toog awonte. Waaw, ma jàng mbooloo dar ma wala keneen jàng mbooloo dal ko, loolu dana faral di am. Am na nag sama xarit yoo xam ne damay ànd ak ñoom, ñi ay waxtaankat lañ, ko ci mel ne Mouhamed Thiam, maa ngi koy ziyaara bu baax a baax. Ni ma la ko leerale rek, moom danoo boole njàngum rajas mi ak njàngum aw mi. Njàngum rajas mi nag moo ëpp, ndax comme ñaare duñu am ñu ñuy aw, moo tax ñuy faral di gën a favoriser njàngum rajas mi, di ci gëstu ci ay yenn ci ay air di ko jàng.
Jërëjëf, xam naa njàngum rajas moom sax ci la ñuy dugg. Mu mel ne seetlu nañ ne sam njàng li ci ëpp njàngum rajas la, te itam ngay jàng njàng xeeti air yoo xam ne wax dëgg Yàlla miinuñ ko woon, ndax mag ñi nga gën di suivre, nga koy def nag ci anam boo xam ne neexaay geeg rafetaay foo ko takk weesu na. Ndax mën nga ñëw dikkal ci mag ñooñu, ban mag nga ci ëpp looy suivre ak moom nga ci gën a topp, donte danañ la dégg sa biiri jàng dañ koy seetaan lu baree bari ngay jàng ay mag yu fasanti ko, waaye ci mag yi ban mag nga ci gën a bàyyi xel?
Waaw, jërëjëf. Mag ñi moom mën naa wax ni dama ciy jàng xeeti njàngeen yu bari. Danaa ci faral di roy ku ñuy wax sëñ Abdul Xaadir Gasama, naa jàng ay eeram lu baree bari. Ci eeram yooyu sax ñaare ay yeneen i eer yoo xam da ciy juddoo ma topp njàng moom di ko jàng. Sëñ Modou Mamoun Jong dinaa ko faral di jàng ay daajam, sëñ Abdou Xaadir Sëy. Mën naa xam ne dama ciy wëreelu rek, waaye sama jubluwaay mooy jàngi eer yi fent ci leneen. Loolu dama koy faral di def lu baree bari. Ñaare ma roy sëñ Gasama, leneen juddoo ci daaj ba may roy. Loolu barkeel gi seenum njàng barkeel moo indi sax loolu. Waaye ñii ma la fi tuddal daan dinaa ko faral di roy. Xëy na am na ñeneen ñoo xam ne dinaa jàng seeni air, waaye ak sama daaji bopp itam am na daaj yoo xam maa ko daajal sama bopp, yëpp am na ci waaw.
Macha Allah, wax nga ko muy lu am solo. Njàng yi mag ñi bari nañ, tudd nga sëñ Abdou Khadir Gassama, sëñ Modou Mamoun Jong, ñoom ñëpp di ay kàngam yoo xam ne jaar nañ ci. Xam naa kon dañuy mosal tuuti rek ñu barkeele ko ci eeru sëñ Abdou Khadir Gassama moom yi.
A'uuzu billahi mina sheytaani rajim wa inni u'iizuha bika wa suriyataha mina sheytaani rajim rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiini wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Barke Borom Tuubaa. Wajjahtu kulliya saa xurbin minallahi xillan wa hibban wa saa sawxin ilallahi. Wajjahtu kulliya saa xurbin minallahi xillan wa hibban wa saa sawxin ilallahi. Allahu akbaru mimma kuntu af'alu wala axsa wala arjo siwallahi. Sikri wa sukri wa ridwani wa mamadati bil qalbi wal jismi wal aqlami lillahi. Kulli li rabbiya fi sirrin wa fi alanin wala su asalu xayran nafihi llahi. Raditu an nafihin baaxin wa askuruhu ilal jinaani bi xawli alhamdulillahi. Waxaaniya dura takriman wa wajali nafan bila kullafin fa sukuru lillahi. Allahu asaba ma yad'u asan li siwa ma xatira li hinda rabbil akramillahi. Lawol wujudu lasi xad saana xidamun maal baxaa'i wa xayrullahi lillahi. Waa daaj boobu sëñ Gassama koy jàng.
Jërëjëf sëñ Cheikh Badara, yàlla yàlla guddal fan yi te wéral baat bi. Ku dégg njàng ma xam ne wax dëgg yàlla ak xereñ am na ci, tey itam ku dégg air bi nga macha allah. Kon ñi topp jotaay bi ñu ngi leen bàyyiloo xel ne tey ñu ngi ci jotaay bi ñuy wooyee jotaayu xasida, ñu ci ànd ak jàngkati xasida yi di leeral njàngum xasida ak yi ci aju. Tey ñu fekk si jàngkatu xasida bu mag muy sëñ Cheikh Badara Diop, ñu miin ko booy seetaan télé yi Sénégal muy 2STV. Bu yàggu dañuy seetaan benn vidéo boo doon def boo xam ne ñu koy seetaan ci 2STV, waaye kuy topp bisu xasida yi nga xam ne mi ngi am fële ca Italie da nga ko ci seen lu bare bari mu ci yëngatu. Tey moom lañ fekk si tey ngir waxtaan ak moom ci njàngu xasida boobu. Maa ngi ko doon wax léegi ne la ci biir nekk ga nga nekk foofu ndax dana yomb, ndax itam doo dem ba yëf yi xaw laa baare ci sa liggéey wala yooyu yëpp du ci am. Ak itam su fekkee ne da ngaa nekk foofu ci biir réew ma, nan la nit na wala fooy jaar ci Sëñ Cheikh Badara ba mu mën a déplacer ñëw jàngal la, ndax loolu dina yomb?
Moom yomb na, ndax ñi ma faxas miin ba pare moom ñenn ñi dañ may bind page Facebook, internet la may bind, ñenn ñi yor nañ sama numéro di ma woo, ñenn ñi ci samay xarit sax lañ koy jaare. Loolu moom jafewul, ñi ma faxas miin moom ñaareel noonu lañu jëflante, te ku ci ñëw daanaka mën naa wax ni amul sart yu métti yu ma lay teg, ndax Sëñ Tuubaa lañ bëgg, moom la ñuy liggéeyal ci xasida yi, même bu dul woon dara sax du tee dañ koy jàng ndax cofeel gi na am ci xasaayid yi. Waaye loolu jafewul, ndax ku ñu woo rek ñaare nag ñu jug jëm ay dëkk yu sore lu mel ni ay Marseille ak yenn ci ay dëkk yoo xam ne xaw naa xëcc. Loolu moom organisation lay laaj, ndax liggéey bee tax dañuy ñaan férié lu tolloog ci benn fan ba ñaar ba ñetti fan, su ko defee ñooñu ñooy engagé wu dagg billet bi aller retour, ñu daal di mën a dem jàngal leen. Ñu noppee nag lépp loo xam ne seen am nañ ko yéene rek yëkkati ko jox na ko ñu doyloo ko, waaye amut sart yu metti yoon ciy teg kenn, ndax yàlla dogal na ñu ngi liggéey te la ñu ama ko si néew ci liggéey bi ñu ngi koy suturloo te doy nañu alhamdulilah. Xasida yi daan Sëñ Tuubaa lañ ciy liggéeyal, moo tax duñ ci teg kenn lu metti, incha allah moom lu yombal yomb la.
Jërëjëf, leeral boobu am na solo. Mu mel ne kon soo fa nekkee su la nit engagé, moo xam bisu xasida bu ñuy def, waa daayira ba wala mbooloo ma, ñoom ñooy engagé billet bi, daggal la billet aller retour nga ñëw jàngal leen. Boo noppee ñoo xam la seen xol attan ñu yeewee la ko. Loolu am na solo macha allah. Mu mel ne seetaana sa benn interview ñu ko ciy wax, ñaari ku gis Sëñ Cheikh Badara da nga ko seen ci jànji ci sol gu rafet macha allah. Loolu itam ndax daa bokk ci xasida yi, ak itam maa ngi seen benn message bu am solo boo doon jàllale ci ñi nga xam ne dañuy nekk ci njàngu xasaay di ci yëngatu ca duñ ko booleeg dara. Sëñ Cheikh bu amoon yóbbante bu leen yóbbante ci ndaw ñi nga xam dañoo ne ci njàng mi di ci yëngatu lan?
Waaw, waxoon naa ko te dinaa ko waxaat. Fu ma dalaloon fan yi weesu rek ñu laaj ma même laaj bu mel nii nga ma laaj, man leen waaw, njàng moom dafa mel dafa bindoo noo xam ni ku ci nekk war ngaa góorgóorlu ci sa bopp njëkk, ndax ñun dañoo yaakaar benn ci yaakaar yu baree bari. Benn mooy fu nu fekk ay jesneer lañu sol, wax nga ko sànq, te loolu ab xaalis lay jar. Man nag ci sama gis-gis ak sama xalaat bu gàtt, xëy na tuut naa sax di conseiller kenn, waaye li ma jàpp ni moo gën a jub mooy ku ci nekk nga fexe am ci loo yëngu di liggéey, la ngay liggéey nga doyloo ko ba yàlla dogal nag yow sa jot mayetu la ngay liggéey boole liggéey akom njàng, ndax nit ki loolu tolluwaay la. Gis nañ fi jàngkat yoo xam ne tey jii nii seen ak jot mayetu leen ñuy boole liggéey akom njàng, ndax bu ñu jàngee tey suba ñu jàng, gannaaw suba ñu jàng, du daanaka duñ tëbal wala bu noppaloo ñaar ba ñetti fan la. Kon ñooñu seen ak jot mayetu leen ko. Kon loolu boo fa àggee da nga koy organiser rek, fexe ba ku lay yëkkati ngeen waxante lu leer, ndax ñu ëpp ci ñu koy def sax ñaari mbooloo la ñuy àndal, te ñeneen àndal ay borom kër lañ. Kon ñooñu mënuñoo jóg jékki-jékki rek jóg ci noonu, dañ ko war a tëral tëralin woo xam ne tey ku sàkk ci ñoom loolu ñu am lu ñuy jëflante ak yow ci wàllu jëflante ci, parce que xam nga xaside yi kenn mënu ko jënd. Waaw, waaye nag nit ki moom sañ naa jaay ak jotam, sañ naa déplacement bi muy def it sañ na koo jaay bu ko neexee. Moo tax nag loolu du ñàkk am lu ca war, ndax ñaare nga jàngal nit bañ koo sartalteel dara, waaye am na ci ñooy jëflanteel bu ñu amul xel da ngay dem yëkkati sa xaalis, jël gasoil def, Dem jàngaleen ba boo noppee ñun la sama xol sedd na rek yem ci. Loolu nag ku ne xam na ni métti na cib jàngkat, xam bàyyi nag jotam bàyyi léppam. Moo tax nag mbir bu demee ba àgg foofu da nga koy organiser, nga fexe nag ku koy sàkkooti te yow sag jot mayetu la nga boole ko kub liggéey, nga ngeen am lool leen sartante. Bu dul loolu nag moom da nga ko war a boole akub liggéey. Soo amee programme dem jàngi, soo amul programme delluwaat ci sa liggéey.
Jërëjëf sëñ Cheikh Badar, mu mel ne doon nga ko wax léegi, xam naa dañuy arrêté tuuti. Wax nga ne da nga roy mag ñi, da nga yëngatu ci njàng ma, waaye am na yoo xam ne sa air bopp lay doon. Ñu gis air bi macha Allah mu neex lool, ndax mën nga ñëw bind indil benn air boo xam ne sa air la boo xam ne yow yaa ko fental sa bopp di ko jàng.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Allahu jaari abadan wallahu ala ma naqulu wakilun. Jazabta ya jalilu ama jaysasi, jaawarta ya jamilu ama jamsasi. Kitaabun ila rabbi shakuri min jaarin sakur. Jazabani jalilu ama jaysasi waxaadani bi jasbihi likasasi. Jasabani jalilu ama jaysasi waxaadani bi jasbihi likasasi. Jasabani adu hama aksasi waxaadani bi fadlihi lilasasi. Jasabani akramu hama alsasi waxaada li karamahu fi masasi. Ajabani almujibu hama amsasi waxaada li jasaahu fi bamsasi. Jawarani aljamilu hama jamsasi ila jinaanihi bi xayri madasi. Allahu rabbi ahadun allahu asamadu allazi huwa ilahu. Allahu rabbi ahadun allahu asamadu allazi badat ulahu. Allahu rabbi ahadun allahu asamadu allazi huwa ilahu. Loo xitaabi kulla saarin wa sana wa maliki la tahtarihi min sina. Lasta biwalidin wala sa walada ya man ataba humuri wal balada. Anta ilahiya wa anta almuldad ya man kafani kulla nafirin jad. Habli biaqi qul huwa allahu ahad kawni ladayka ya karimu ya ahad. Jawartuka sanata min ra'sil hurum wa ba'da ya khayra jarin khad garum. Adbara kullu salimin sajani, adbara kullu salimin sajani ila jinanihi bi khayri madasi.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Cheikh Badar, njàng mi neex na lool te itam air bi tabaarakallah kawe na torop te itam wax dëgg Yàlla wér na. Di xam nga ab air njàng mi mën naa neex ca du wér, waaye air bi ni nga koy daajee xaraf yi mi ngi dikk macha Allah, yal na Yàlla wér baat bi ci barkeel. Wax nga ko léegi, xam naa ñi waxtu bi mi ngi jëm, dañuy njëkkante rek. Nee nga da nga njàng-njàngum aw, Sëñ Cheikh Badar su toogee ba mbooloo wër ko, ban xeetu jàng la ëpp lu muy jàng ci ñu koy aw, ban kan lay roy?
Waaw, sëñ Ousmane Diouf, sëñ Ousmane Diouf laa daan roy ci njàng mi, ba léegi moom laay roy sax ci njàngum aw. Waaye nag comme nag mbooloo daru moom xam naa di ko indi dana xaw a jafe. Waaye dinaa faral tamit di jàng daa ji sëñ Maamun Jong yoo xam ne moom mees na koo aw waaye mees na koo rajas.
Li ma bëggoon a comme boo gisee ma lay laaj sax mooy dama bëggoon a xam kan ngay aw rek, ci kan ngay roy ci ñiy jàng-jàngum aw.
Waaw, noonu ma la ko waxee rek, sëñ Ousmane Diouf laa ciy roy ci njàngum aw. Waaw, sëñ Ousmane Diouf laa ciy roy.
Xam naa bala ñoo ñëw ci eeru sëñ Modou Mamoun Jong boobu, léegi dañoo séen ne sëñ Cheikh Badar mi ngi njëlbeenoo avant muy dem Europe, fii la ne woon ci Sénégal, doon am ñu doon fréquenté, doon ànd ak ñoom ci bisi xasida yeeg yu mel noonu, doon ànd ak ñoom ci njàng mi. Ginnaaw boo fi ñëwee vacances ak yu mel noonu, sa digganteeg sa nit yi démb yooyu nu mu mel, nit xasaay yi, ndax yaa ngi continuer jëflante ñoom ba léegi, wala yow daal boo ñëwee da ngay toog sa bopp rek?
Ña ma daan jëflanteel ci njàng mi ba léegi, ña ma daan àndal ba léegi ñoom lay àndal. Su ma ñëwee Sénégal fan yu njëkk yi dama leen di woo téléphone, kenn ku nekk ci ñoom saafonte ak ñoom. La ma daan seq ak ñoom it ba léegi loolu laay seq ak ñoom, muy di leen seeti. Ñoom it ñu ngi fi ñëw le 2 bi rek war nañ fee ñëw, ndax benn programme bu mu war a jàng fii ci koñ bi ma war ko ànd ak ñoom, mooy ñoom sëñ Amdi Jaam ak sëñ Modou Gueye ak Serigne Souley Jaam, ñoom ñi nga xam ne ñoom laa baaxoon di àndal bi ma nekkee fii ba léegi ñoom laay àndal, te xalaaqa bi suñu diggante ba léegi rafet na, wax dëgg yàlla, macha allah.
Xam naa le deux moom dana jar fekke, ndax Modou bu toog niñ ko miinee ay nit yi démb wër ko muy jàng, loolu moom wax dëgg yàlla dana rafet. Loolu mooy wane ne moom kóllëre ginnaaw lay féete. Ay nit nga doon ànd ak ñoom di yëngatu ci njàngum xasaay, dem ba yàlla dogal nga dem Europe, soo ñëwee di continuer di àndaat ak ñoom, loolu yar bu baax koy def, jikko ju rafet moo koy def. Xam naa comme li ñu dese ci waxtu bëriwul, dañuy dikk nag ci njàngum sëñ Modou Mamoun Jong ci air boo xamante ni air kii lay doon bi nga wax léegi.
Wa najini wa jami al muslimina man wa naji walidati amina yàlla. Wa najini wa jami al muslimina man wa naji walidati amina yàlla. Waxfir lana wala wastur maibana walduf bina wa biha fil awliya law ala daja waswa'i ya nana ma nafama lana siwaka wa anta albaru ya law fi barsaqi ma xabrin kulla wasaran wa min kurubin wa xawfin naaji yàllaw. Laa taxtabirha bima laysat biqaadiratin wala tuxaayib rajaha fiika yàllaw. Wasqina ma mimma kawsari man اخترته من جميع الخلق يا الله. من كان يرصد ساقي ويهلك سا كفر وينصر من يخزى يا الله. محمد مسكي الأخيار قائدنا لجنة الخلد يوم العصر يا الله. عليه صل وسلم دائما أبدا ومن قفوه ليوم الدين يا الله. Samaam yu baax yi le yaa dib jant ñooy sa fajar, yaa Mustafa yaa Rasulullahi yàllaw. Alhamdulillahi rabbil alamin ala Muhammadun najlu Abdullahi yàllaw. Abdul Mutalibi mooy maamam dëhësi ma doon baayab Mutalibi ñi lee yor leer ya yàllaw. Alhamdulillahi rabbil alamin ala hinayatin bil hulumil qadri yàllaw. Yonen ba feeñ na sujjóot jug tis li sant borom haras haras fay ko mong mbooloo ma yàllaw.
Mboolem malayka ya naan yarhamukallaahu ya xayral anaami wa ya muxtaaru yàllaaw. Malaaka yaa ko ni cas foofee ni meng ni mes, war suuf si war asamaaw ngir xamle yàllaaw. Ñu daldi del si ni mes faddooti weesu ndayam, dem tabbi aljana war njenneem ya yàllaaw. Kem tarfatal ayni war nañ fépp fépp fu ne mbalaane ajjana lañu delloo si yàllaaw. Magulaay ni nasifan tayiban atiran maatu ashurratihil maxtuura yàllaaw. Bur Yàlla dusngal ko dog lool tamba diw ko mu moor la dal ko waajal ko fil jannaati yàllaaw. Waatiran na dari al Mustafa karaman dëhëran bi arfin zasiyin min ka yàllaaw. Wasalliyan bi taslimin alay bi waraweeruha bil hayraani yàllaaw. Déglul ma wax la fi xar baax yuy la naa sëhërët guddik juddug Mustafa njool Makka yàllaaw. Keroog ba njool Makka feeñee Makka bii bi sërëy yawmul wilaadati lil muxtaari yàllaaw. Lama badal Mustafa niiraanum xamudat xaadat buhayratuhum li lawli yàllaaw. Seen dex ya fer na keroog, seen taal ya fay na kamaj te musula fay xalfa hamin booba yàllaaw. Waay nu saawata réewum fursi gis na mu fer te musula fer xalfa hamin sàmma yàllaaw. Diggante am daana ak ñoñ xumma ñépp a gëlëm, réewum ajam ñépp a waaro waaru yàllaaw.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Cheikh Badar, tabaarakallah, njàng mi neex na lool te itam sedd na xol. Yal na Yàlla wéral baat bi te guddal sa fan te wéral la. Mu mel ne jataay bi am na solo trop, xam naa dañ koy def jataay bu njëkk, waaye danañ fi ñëwaat ñëwaat incha Allah, ndax ku dégg ni ngay waxee xam ne li ngay wax maîtriser nga ko, macha Allah, ndax njàng yomb na la waaye maîtriser daaj ba moo jafe, te itam ku dégg air yi nga fi jàng yëpp da nga xam ne dégg nga air bi. Kon ñu ngi lay ñaanal, ndax ndaw nga, mënoon ngaa dem ci réew mi nekk ci leneen. Kon bu Yàlla taw fee xele dimbali la nga nekk ci réew mi dafay liggéey, waaye nekk di yëngatu ci njàngum xasida yi, loolu wax dëgg Yàlla lu rëy la loo xam ne képp kuy safoo Sëñ Tuubaa war na laa ñaanal. Kon ñu ngi lay ñaanal sunu borom guddal sa fan lool te wéral la. Xëy na jataay bi moo jëm ci jeex incha Allah. Itam ñuy am mbégte bu baax nag, jataay bi defee nañ ko fu ne, waaye defee ko fii am nañ ci mbégte, ndax li tax mooy dañoo jug ngir di wane jàmbaar yi yëngatu ci xasida yi. Lii nag njàmbaar gu rëy la, ni ma ko waxee léegi, ndax nekk Europe yombul, ba pare nga bëgg koo booleeg njàngum xasaayid ca fu ñu la séen fu ne rek sëg yëngu say dal ci njàngum xasida la. Loolu wax dëgg Yàlla am nañ ci mbégte, xam nañ la bu baax ndax ñoo yaroondoo, xam nañ ci yow lu bari, te itam dara caaxaan xamuñ ko ci yow. Kon ñoo ngi lay ñaanal sunu borom mu sàmm la, guddal sa fan te wéral la. Xam naa mu mel ne jotaay bi comme jeex na, kàddu yi tàggatoo ak kàddu yu mujj incha Allah ba jëmmi jamono bu neex Yàlla.
Comme ni nga ko waxee sëñ Abdou Fatah, yow itam nit ku baax nga te ci lu baax lañ la xam, moo tax danaan am cawarte def ak yow émission bi, ndax itam ci alxuraan rek lañ la xam, ci mooy sa géngu mooy sa dal. Ñu ngi lay ñaanale yow itam suñu borom guddal sa fan, wéral say cër, ba li nga yéene liggéeyal Sëñ Tuubaa nga defee ko ni nga ko bëggee. Di nuyu mboolem daan ñi nga xam ne ñu ngi ñuy topp ci jataay bii di Ndindy Actu, di ñaan tamit ñëpp abonné ci seen bi, ndax Ndindy Actu moom seenub Sëñ Fallu la. Kon nag maa ngi ñaan ñëpp abonné ci seen bi, di nuyu ñëpp, di kontaan ci ñëpp wax dëgg Yàlla, rawatina nag di nuyu waa diaspora bi. Man maa toog ci plateau bi te nuyu ma leen, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ñaanal suñu borom wéral leen ñoom itam bay lin yéen liggéeyal Sëñ Tuubaa ñu defe ko ni ñu ko bëggee. Di nuyu sama xarit yi ya fa nekk yëpp ak sama soppe yi, ak di nuyu jànkatu xasaay di ci njiital Serigne Paate Mbaay mi nga xam ne moo fa jiite jànkatu rajas yi, Serigne Saliou Seck, Sëñ Modou Niang, Abdoulahad Gueye, Sëñ Mor Niang, sëñ Mohamed Thiam sama xarit, maa ngi koy ziyaara bu baax moom, di ko jox wàccu waayam. Di ñaanal sama waajur yi tamit suñu borom yàggal leen fi te wér, ndax itam njàng mii may def ñoom it gunge nan ma ci bu baax a baax a baax. Kon maa ngi leen di sant, di ñaanal gudd fan ak wér, di ñaanal sama dëkkandoo yi nga xam ne ñoo fi nekk te di sëti Sëñ Tuubaa, Ma dëkk ak ñoom ci koñ bi mu rafet lool, muy sëriñ maam Cheikh moom Cheikh Amadou Fadal ak sëñ Amsatu moom sëñ Abdou Laat. Ñoom laa fi dëkkal. Ñoom maa ngi leen di ñaanal suñu borom guddal seeni fan, wéral seen cër, di ñaanal suñu Muntaxa mu yàgg fi te lool, suñu Moodu Mbend. Di tàggatoo ak yéen ba beneen rek, di wax salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Kon mbokk yi, lii mooy li ñu leen indiloon ci émission bi ñu woowee jataayu xasiida, te ñu ñëwoon fekk sëñ Cheikh Badar fii ci Dobine bi, ci marché, ci ginnaaw marché Dobine bi rek fa lañ ko fekk si woon tey ngir am ak moom jataay. Jommutoon ne yàgg nañ ko bëgg, waaye nag comme biñ déggee ne ñëw nga rek lañ profité balaa vacances bi jeex ngir ñëw si xew jataay bi. Ñu ciy am mbégte bu baax, di sant bu baax ci liggéey bi caméraman bi sëñ Dame Dia, noo ngi koy ñaanal Yàlla suñu borom sàmm ko, defal ko tawféex. Di siyaar mboolem dindi ak soxna Ndeye Mbacke Abdoul Fattah, noo ngi koy nuyu baax di ko siyaar ci jàppandal gi lépp rek. Kon loolu mooy li nga xam ne moom lañ leen jëli leen fii. Noo ngi ñaan Yàlla njëlbeen gi ba ci mujj gi lépp Yàlla ko Yàlla gërëm, barke alxuraanu karim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
لغيرك لا نشكو
إله الورى أمرا
وما لنا إلا
إليك التجا.